Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Babacar, maa ngi siyaar.
Maa ngi lay dolli ziar, Modou Anta.
Maa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Séeri Teneng ak kan?
Ak Aram, Teneng ak Aram. Waaw.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Amin, Yàlla na ko Yàlla yokk. Yow itam ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Koo ci gën a nopp?
Ñoom ñaar ñëpp laa nopp, Modou.
Amul koo ci gën a nopp.
Parce que ku ma jóg de jëm si yow rek, ba Yàlla dogal sëy am suñu diggante rek, jàppal dama laa nopp, ndax man bëgguma tricher quoi.
Am na solo. Eumeu Sène Bombardier suba.
Waaw, suba Yàlla nañ ko fekk la ñuy ñaan te tal ko. Di nuyu le promoteur Père Gaston Mbengue ak waa Gaston Production, parce que tamit combat la boo xam ne combat revanche la, te revanche yàgg na am si làmb. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla promoteur bi suba mu réussir bés bi, amateur yëpp seetaan ko, Sénégal yëpp seetaan ko, dans le monde yi, rawatina waa diaspora bi. Muy làmb ju reex, combat boo xam ne ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne la jot nañoo am fu ñu jaar. 2018 la woon, yaakaar naa, Léopold Senghor, Eumeu Sène am ndam ci kaw Bombardier, nekk roi des arènes. Bombardier tamit defe naa, yaakaar naa loolu tey, loolu ko ma defoon ba nangu roi des arènes bi ci moom, wax dëgg Yàlla dina jéem a def le tout pour que moom loolu mu xool suba nu mu koy réglé. Waaye nag lu mu mënta xew rek, ay adversaire de taille la ñu, ñoom ñaar ay adversaire de taille la ñu dajale. Yaa ngi dégg, parce que li tax mooy ñoo maase carrière presque, ñoo maase sax carrière. Waaye yaa ngi dégg, nekk ay mbër yoo xam ne boo xoolee ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañu. Eumeu Sène, ku ne xam na ne combat am, benn combat rek laa gis mu bëre ko mu nooy, mooy contre la guerre. Mais à part ça, combat mi des yëpp yëpp ko combat yu xaat la, comme moom ni mu koy waxee. Bombardier tamit nekk na benn mbër boo xam ne nii, maanaam fi ñuy wax wàllum ragal, bu ñu koy wax ci doomu aadama, loo ko contre contre wala loo ko bañ bañ bañ, da nga naan Bombardier moom bu ragal amee moom xamu ko, moom jegewu fa sax. Moom itam fu arbitre soufflé, li mu bëgg a def si da koy def si. Kon moo lay wan ne combat bu méttee métti la ñu jëm suba, Modou Anta.
Boo andi woon Bombardier tey, noo koy bëree loo ci kanamu Eumeu Sène muy jël si revanche?
Waaw, comme moom pied gauche lay jiital, moom Bombardier, mu dire ko ndànk, fermé gauche am buy cok ba pare, teg loxo droite am buy cokkaas, mu cokkaas ak gauche, fatt ko, réservé droite bi. Droite bi nekk benn arme boo xam ne balaa nga koy utiliser am lu leer nañ. Yaa ngi dégg, mais pas dóor nii une deux boo xam ne Eumeu da lay sori, parce que nit ki mën ngeen di lewaatoo te mu sori la. Te Bombardier loolu des fois da caa ñàkk ay combat, même mook Eumeu Sène bi mujj, loolu moo ko ñàkkloo. Boo xoolee, dóor na Eumeu Sène, dal na, mais une deux ya nam ko dóore mu dal Eumeu boobu sori na ko, donte kuy dal na ko, Eumeu resté na kuy ba bi ko Bombardier jël si fekk ko fa, Eumeu fàq ko mu dugg. Te bi mu ko fàqee boom, bu defoon kaan appi, Eumeu da koy wër ndombo, ndax gaaw gaaw Eumeu teg na loxoom ca gennu ngemb la, fas yéene wër ndombo. Kon Bombardier dire ko fermé, teg góosam bi ba pare di lewaatoo, te loxo droitam bi du ko génne ba mu jeex, loxo droite bi du génn ba mu jeex, wala saa bu waree génn rek jàpp la war a doon, wala dóor boo xam ne natt na ko ba mu war a jóg mu door ko joxe. Kon ça veut dire que combat la boo xam ne moom Bombardier waru koo bëre ni mu bëre woon combat bu njëkk ba, parce que bu ko ni bëree mën na juum, ndax li tax mooy moom jàpp moo ko gën a arrangé ci combat bi, parce que bu jàppee Eumeu Sène fi mu ko war a téye, mën na am Eumeu Sène bërëm day yàqu, parce que ñoom ñaar ku ci ne am na loo mën a am na loo foore. Kon Bombardier, ça veut dire que su ma ko ni woon suba, dama ko naan nga raam, cokkaas gauche, cokkaas gauche, droite bi balaa dem nga gis lu leer, door ko andi, wala boog jàppante am nga mën ko rocci dóor. Ndax boo xoolee ñoom ñaar ni ñuy taxaw, bu Eumeu Sène jiitalee droite, bu moom mu jiital gauche, boo xoolee li tax Bombardier ku croisé droite am fi muy jógee day sori, parce que kii pied droite la la tegal. Balaa ko dóor droite bee arrangé rek, dañoo jàppante. Buñ roofoo, loxo Eumeu Sène day gën a loxo Bombardier droite bi day libre pour mu mën ci dóor. Bu keroogee nag bu jàppee, bu dóoree mën am atu, su bëree tamit mën na am avantage. Kon su ma ko andi woon, dama ko naan mu bëree comme nii ma la wax. Yaa ngi dégg.
Xanaa coach nga woon?
Non, du ma coach sax, mais xëy na yàgg seetaan lamb rek, xaw ci yàgg tuuti rek, waaw.
Eumeu Sène tey nan la war a bëree ci kanamu Bombardier mu jóge ci ñaari défaite ba pare di joxe revanche? Ban comportement la war a amee?
Eumeu Sène li mu war a bëree maanaam mooy arbitre soufflé, moo gën a gàtt. Yaa ngi dégg, ci bët, waaye Eumeu Sène gàttul wet.
Waaw. Voilà, kon gàttul wet. Kon Eumeu li mu war a def mooy fermer, jege Bombardier. Waaw, combat jege ko, lewaatoo lewtoo bu bar, boole kook ay buuse, bañ a taxaw sur place. Yaa ngi dégg? Bu lewtoo bi bare, mu jéem a njëkk a réagir Bombardier ci xeex, tooñ ko. Bu ko njëkk a réagir ci xeex, provoqué ko. Su Bombardier jógee, jóg bi nga xam ne gënul, mu fexe féete suuf bëre balaa Bombardier jàpp mu bëre. Parce que Eumeu Sène Yàlla may na ko loo xam ne tamit ci bëre ni Bombardier ni ko Yàlla may ci jàpp, Eumeu Sène tam mën naa bëre saa mu jàpp te da koy defaral di def. Te Eumeu Sène yomb naa daan ñi ko sut ëpp ko. Moo tax combat suba bi nañ ci xaw a tey bu baax a baax, ndax Eumeu Sène boo xoolee ñi ko sut, ñi mu daan jël yu rëy ñu ci baree baree bari ñoo ko sut, ñoo ko ëpp, parce que loolu avantage am la. Kon moom dafa war a jege baral lewaatoom, tooñ adversaire am. Combat rapproché, bu jàppantamee mu daw fexe njëkkante, bu ñu féete mu féete ci suuf, te bu jàppee lu muy def ci action mu gaawal ko, bañ a def benn action bu nga xam ne da koy def tempo tempo muy diib. Bu réaction mu gaawee rek, ay loxoom gaaw, réaction ci bëreem gaaw rek, balaa Bombardier xalaat ba di ko jàpp, mën na am li mu bëgg dem yoonam. Parce que dafa am ponkol noo xam boo ponkol saa boo ko bëggee daan mu gaaw te mu ëpp la sut la, da nga koy sàcc, da nga koy sàcc. Waaw, da nga koy sàcc, maanaam da nga koy sàcc ci li ngeen di def fu mu yëgul, yow fa ngay réagir, bu ko defee nga mën ko daan. Te kon yaakaar naa ne Eumeu Sène su ma ko niyoon tamit, lii ma la wax ni kese laa koy tegloo ci kanamu Bombardier, parce que amut pour man beneen droit pour man di bëre ji leneen ci biir combat bi lu dul wuti loolu. Bu loolu rëccee nag, bu fekkente ne foofu fat na, mu jéem a sersa ji leneen. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne fi may jeexale yow, combat bi ci kan la gën a diis ci ñoom ñaar? Bombardier ñaari avance la signé, première xupp bi di Balla Gaye daan na ko. Eumeu Sène signé ñaari avance, jóge ci ñaari défaite, war a ñëw première sorteem mu am Bombardier, mu nekk première combat bi nga xam ne Bombardier la ko war a bëreel, Balla Gaye di ko xaar. Kan la gën a diis ci ñoom ñaar?
Waaw, kum gën a diis ci ñoom ñaar, bu ma ko xoolee, analyse ko, xool sama xalaat wala li ma gis, mën naa jàpp ne Eumeu lay xaw a gën a diis ci moom. Parce que li tax mooy dafa teglante deux défaites. Li tax mooy Eumeu Sène moom moo daanoon Bombardier. Koo daan nag mu jël si revanche, yow nga teglante ñaari défaite, moom mu jóge ci ndam, nekk ci dynamique boo xam ne nii rythme entraînement la nekk, ci rythme bëree. Kon Eumeu dina am tuuti pression. Te itam boo xoolee Eumeu, beneen bi ci des mooy waa Pikine seen mbër yu mag yi amaguñu fi ndam. Boy Niang dafay ñàkk ñaari yoon, Eumeu Sène ñàkk fi. Boo xoolee espoir yi topp seen ginnaaw, xëy na ñoo fi am ndam, ko mel ni Sokh ci la ñu mën a jàpp. Jet li même dañ ko fi daan, te lamb ji nekk ci biir goxam, ci quartier am. Loolu pression la pour Eumeu Sène pour suba. Te itam pression bi mën na dolli ko waat ci côté mooy dafa war a daan Bombardier ngir replacer wu waat, ngir fi mu jëm ci kanam mook Balla Gaye mu gën a leer ci moom. Ndax Bombardier li leeral bu combat bi ci kanamam, li ko may mu nekk à l'aise mooy ni mu daan Balla Gaye ak façon bi mu bëree ak moom. Buy ñëw day mooy day nekk à l'aise. Loolu nag kon damay jàpp ne bu dee diisaay la, loolu moo tax mu ne Eumeu Sène ci côté am la combat bi war a gën a diis. Waaye nag diisaay loolu ci wax la, mais bu ko diisul, bu diisul mentalement ci moom rek, du ko def benn problème. Mais nag diisaay bi mooy da nga koy def jom, def ko fulla, def ko fayda. Man su may wax diis, loolu laay wax, mais pas diisaay boo xam ne Modou daf lay def pression ba nga xam ne, parce que boo amee pression si bëre rek, say maanaam say voilà, non non, maanaam say atu day néew, day néew boo amee pression. Waaw.
Jaajëf Babacar.
Kontaan si yow, kontaan tamit ci waa Kewel Info yëpp, di nuyu Fatma Dia ak seen caméraman bi Jibi, maa ngi koy bëgge bu baax, di nuyu borom kër gi Fallou Ndiaye, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf Babacar.
Jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.